Saawaalo ak Armée numéro 2, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi noonu di lewatoo. Saawaalo ak Armée numéro 2, ñoom ñaar ñu ngi lewatoo. Kan mooy njëkk a dem ci ñoom ñaar? Arbitre bi day arrêté combat bi, leen jox avertissement. Benn Saawaalo, benn Armée. Arbitre bi soufflé waat na ndeysaan. Ay ja téléspectateurs yi, ñu partagé loolu s'il vous plaît. Ñu ñëw ci commentaire yi, maa ngi kontaan ci yéen. Maximum de partage pour Sunu Xalaat TV, l'enfant chéri de Yeumbeul. Ndeysaan, Armée yi noonu moo ñu woon ginnaaw, mooy ràccu li mooy ràccu. Armée ràccul, yaa ngi gaañ. Njóogu ngoma ko dëgg, waaye Armée koy def. Saawaalo ngi taxaw di ko déglu. Kan mooy njëkk a dem ci ñoom ñaar? Ma ne ko Armée ak Saawaalo. Bébé Mbacke, maa ngi lay nuyu. Ami Ba, maa ngi lay ziar bu baax. Is you Babacar Sissoko. Ay ca maximum de partage s'il vous plaît. Gars yi nee na leen ngeen bëree. Saawaalo dagg na jéngi ya, lan lay def? Day accéléré wala day ñëw ci kawam? Déplacé waat na, delluwaat fa mu nekkoon. Stratégie la commencé indi, expérience moom lay wone nii. Ay ca arbitre bi wax na ak ñoom, arrêté na combat bi. Avertissement ñaar Saawaalo, ñaar Armée. En tout cas dinañ dugg seen reliquat. Waa xanaa ñaar. Ndeysaan. Rakam ak turandoom. Ndeysaan, kon Armée, Saawaalo ñoo bokk luñ bokk ndey ak baay wala ndey mbaa baay. Oh, lii daw na yaram. Ndeysaan, Armée, sa rakk ak sa turandoo ay bëre.
Ay mbokk lañ.
Ay mbokk Armée numéro 1 nañ.
Ah, d'accord.
Parce que Saawaalo mais yaayam ak yaayu Armée ay mbokk nañ.
Mooy Armée bu mag.
Waaw, waaye Armée bu ndaw.
Waaw.
Moo tuddee boppam Armée bu mag.
D'accord.
D'accord.
Léegi moom kon moom instant bi.
Sooful.
Non, moom instant bi moom day ñaan mu nul.
Armée daa mat si nil, nee na yàlla na mat si nil.
Waaw.
Xam naa ñaanam.
Waaw.
Waaw, mu ngi mel ni démb Malaw Seras ak Take Seras ñoo bokk benn pël bi leen indi, ñoo bokk ki leen jox mystique. Malaw Seras, Take Seras. Maro Seras, Ngiro Seras.
Malaw.
Ay waay, Take Seras, Ngiro Seras. Doo bàyyi ayo kii Malaw Seras, Ngiro Seras, Take Seras, nga naan Malaw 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 rek. Waay waay, Malaw Seras xanaa bayre wees wul lii nag yow it. Malaw wàññil sa bayre bi. Ah, Take Seras, Ngiro Seras, démb ñoo bokk benn pël bi leen indi. Ñoo bokk benn sëriñ bi leen indi. Waaw, xeexuñu, dóoruñu, cappuñu, fayuñu. Ñoom ñaar Saawaalo ak Armée 2 nan lay demee? Malaw Seras, maa ngi lay nuyu ndeysaan, sama waa ji, di la ziar, mbokkum yaay leng si Pico Paako. Maa ngi lay nuyu di la ziar, borom Pikine, borom Seras, kenn du yow. Saawaalo stratégie lay cherché noonu Souleymane wala? Ah, lu tax loolu? Ma ne ko lu tax loolu Souley? Lu tax loolu stratégie lay cherché? Arbitre bi lu muy wax ni Saawaalo moom moo arrêté lewato bi, dem ci digg géew ba, jël nga trois avertissement, troisième avertissement ñaari xale yëpp. Souleymane mu ngi ñëw. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am na ay avertissement ndeysaan, muy trois dugg nañ ci seen reliquat ndeysaan. Baasa ngi nii taxaw ndeysaan. Lii mooy homme de base Badou. Badou, lii boo ko déggee wala boo ko xoolee xam ne lii mooy homme de base. Saawaalo ak Armée ay ndaama nañ, ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi wala ci côté saaku yi. Ay waay, ñaanu Armée bi mbaadu nangu.
Est-ce que doo ko xool ko sa téléphone?
Lii mbaadu ñoom ci nit Souleymane.
Moo partagé bi
Ma ne ko ñii mbaadu ma. Ma ne ko ñii mbaa duñ mat si niil.
Armée de.
Saawaalo Armée. Armée ba léegi mu ngi ñaan ñu niil.
Léegi mu ngi ñaan ñu niil.
En tout cas Armée numéro 2 ngi diree ko ci kaw Saawaalo.
Armée numéro 2.
Ba léegi Armée
mu ngi noonu di direeku ci kaw Saawaalo, mais day taxaw. Saawaalo da ko freiné tamit, moom it day taxaw. Saawaalo dagg na léwétoo ba, mu ngi déplacé wu di ko woo ci digg géew bi. Xanaa dañ ko ni lang ba bul fa bëree, bul bëree lang de, lu ne mën na faa am. Mu ne ko bëree lang, lu ne mën na faa xew. Ah, ñu ne combine la. Ah, Saawaalo ak Armée numéro 2.
Na taxaw.
Non, en tout cas daal xam naa ni tey Armée numéro 2 lamb na. Armée numéro 2 lamb na. Armée numéro 2 daal tey li muy indi ci gàllaaj kenn xamul nu mu toll. Saawaalo mais moom it lamb na, fonk na bis bi. Li muy indi ci gàllaaj moom it tey kenn xamul nu mu toll. Te tamit daa yéex a ñëw moom Saawaalo. Saawaalo, Armée numéro 2, lan mooy am? Lan mooy xew? Armée ngi jéem a dox ci kawam. Armée ngi jéem a dóor. Armée ngi koy gëdd, Armée ngi koy gëdd. Armée jàpp na Saawaalo, bloqué na ko. Armée jëli na Saawaalo, bloqué na ko. Armée génne na ko. Maa la wax loolu, xale yaa ngay tàccu. Saawaalo da ngay jëlaat avertissement. Saawaalo da ngay jël quatrième avertissement su ma juumul. Mu ngi noonu, quatre avertissement, sortie délibérée de Saawaalo.
Avantage pour Armée la.
Mu ngi noonu, avantage au Armée pour l'instant.
Waaw.
Ma ne ko avantage au Armée numéro 2 pour l'instant. Ñu xool Saawaalo ba xam naka lay def, naka lay ñëwee ak moom. Ma ngay bëree ba léegi stratégie, maa bañ combat bu diire bu yàgg. Téléspectateurs yi, partagé leen, toog di xool. Bugguma combat bu diire. Saawaalo ak Armée. Saawaalo, bu doon maa yow damay taxaw jéem a xeex.
Saa Armée nag mooy diriger combat.
Waa, Armée mooy diriger boobu ba léegi.
Benn avertissement.
Ah, day ñàkk lambam kay, ndax disqualification day daal di am. Ndax instant bi am na quatre avertissement.
Am na quatre.
Da ngaa war a taxaw bëre.
Boobu léegi Armée mi ngi diriger.
Bu doon maa yow, am njaay joxul Jóob laay indi lu ma am jël.
Parce que waa instant bi moo war a bëree.
Yaa war a bëree.
Instant moo waroon a diriger lamb ji.
Saawaalo, yaa war a dox ci kaw. Avertissement, dañuy disqualifier combat bi ndax ñoom ñaar ñëpp te kii day am 4, kii am 5. Maa la wax loolu. Waaw, kon sam nee na ko génne ko.
Waaw, instant da ko waroon a jéem a buub.
Génne ko, ngeen am yéen ñaar kenn ku ne 4 avertissement. Bu arbitre bi àttee bu leen baal. Placage la loon yootu noonu moom Saawaalo, mais daa mel ne Armée numéro 2 da koo gis.
Waaw, da koo gis.
Waaw, instant bi nag su doon may Saawaalo, li ko sam wax loolu laay def.
Parce que
dama koy puus.
Mbokk internet nee nañ sama connexion bi mooy saboté, réseau bi moo dawoon sànq.
Ah, ñoo ngi jéggalu gars yi.
Waaw.
Réseau bi moo dawoon sànq, ñoo ngi jéggalu. Bëre yee yàgg moo tax. Saawaalo ak Armée numéro 2, lan mooy xew? Lan mooy xew? Armée jàpp na ba mbaax, Saawaalo jàpp na ba mbaax. Armée dóor na, Saawaalo sigi na, Armée dóoraat na. Placage la noonu tenté, Saawaalo placage lay tenté, mais Armée mu ngi xool placage bi bu baax. Mais Armée nag instant bi moom li tax mu téye boppam mooy daa am avantage.
Moo
Waaw, Saawaalo daa am quatre avertissement.
Waaw, kon
Armée day jàpp taxaw téye boppam di défendre, du jéem a def dara ndax wóorut, risque la. Mu ngi noonu.
Temps bi jeex na.
Temps bi jeex na wala nga xam ne mi-temps nañ jëm.
Waaw, mi-temps nañ.
Mi-temps pour l'instant. Gaa yaa ngi noonu, dem nañ mi-temps. Saawaalo ak Armée dem nañ mi-temps. Saawaalo am na quatre avertissement, Armée am na trois avertissement. Bëre nañ dem mi-temps. Ñu xool kenn ku ne boo demee say coach su ñëw la xal lan ngay wax, lan mooy xew. Ndeysaan, déglu.
Ndeysaan, général missionnaire, maa ngi lay ziar di la bëggee, borom Morola, sama waa ji kenn du yow. Maa ngi lay ziar wér, borom Morola, kontaan ci yow bu baax. Ah, yaay Fall wala yaay Fall? Am na lu ma wax ci biir, am na lu ma wax ci biir secret bi, am na lu ma ci wax. Xam nga man daa ko naan. Ah, am na lu ma ci wax, nee na ma baa du naan. Man damay naan. Nee na baa du naan. Waaw, Dafa Jaas moo daan, ndeysaan, général Dafa Jaas moo daan jël bu rëy.
Borom arène nationale. Amul leneen. Wax ñu neexul. 18h22.
Waaw. Heure baa ngi dem de.
Ah, daa wat.
Arbitre bi woowaat na ñaari xale yi ci digg géew bi. Woowaat na ñaari xale yi noonu ci digg géew bi. Saawaalo ak Armée numéro 2 del si nañ.
75 ans, 75 ans la tudd. 1900 la judd, gaañu 1900.
Arbitre baa ngi noonu di waxaat ak ñoom lim leen waxoon sànq, loolu la leen di waxaat. Lim demee woon ci première mi-temps bi, noonu lay demee waat ci deuxième mi-temps bi. Arbitre bi soufflé waat na, mbokk yi. Kenn ku ne lan nga jëlee ci sa coach, ñu xool. Ñu xool kenn ku ne lan nga jëlee ci say coach. Saawaalo dóor na, Saawaalo dóor na, Saawaalo dóor na. Dañ ko ne xeexal. Rëpp am na, rëpp am na, waaye jël amagul. Saawaalo, Armée, ñoom ñaar daje nañ. Saawaalo dóor na, Armée di fayu. Armée génn na, mu ngi, Armée ngi dox ci kawam. Saawaalo ngi dóor, Armée capté na ko. Saawaalo dégagé na benn coup. Xeex nañ ko digal. Kon ñoom ñaar ñëpp xeex nañ leen digal, ña ngay xeex. Lu ne mun na cee am. Dañoo bëgg a tàggalikoo ñoom ñaar. Armée numéro 2 ak Saawaalo. Jàpp loxo aj ci kaw, garde yana aju. Daw dugg day am wala dóor. Ma ni dóor wala daw jàpp, ban moo ciy am? Armée mooy dox ci kaw Saawaalo. Armée dégagé na coup. Saawaalo yaa ëppale avertissement, fexe la taxaw bëre. Fexe la taxaw bëre. Saawaalo dugal na coup waaye dalul. Armée koy xool. Ñoom ñaar ñu ngi déplacé wu, ñu ngi bëre. Armée numéro 2 ak Saawaalo ñu ngi ci ñoom ñaar. Saawaalo faxas na benn sengoor mu wàcc. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na ngeen bëre, bëre leen. Ci deuxième mi-temps bi lañ nekk. Bu xeex yàggee am léegi buntu feeñ. Dañ ko bu xeex yàggee am léegi buntu feeñ. Saawaalo ak Armée numéro 2, ñoom ñaar ñu ngi ci. Ma ni ko ñoom ñaar ñu ngi ci, lan mooy am? Lan moo mun a xew? Saawaalo tibb na suuf, Armée mépp na, Armée jël na tànk Saawaalo bi. La ilaha illallah. Loola la, ñoom ñaar ñu ngi suuf, Armée ak Saawaalo. Lan mooy am? Armée takk na ko ba mu baax, Armée war na ko ndombo. Armée ak Saawaalo, Armée war na ko ndombo, daa doo kap na ko. Armée ngi dóor, Armée ngi dóor, waaye Saawaalo bëggagul a bàyyi, Saawaalo bàyyeegul. Armée ngi dóor, Saawaalo bàyyeegul, war na ko ndombo di ko dóor. Danay jugam déet, ma ni ko day jugam déet, daanoogul. Arbitre bi nee na jël amagul. Saawaalo, Armée, Saawaalo ngi encaissé coup. Saawaalo bañ na Armée dóor ko. Saawaalo ngi noonu, jeex na, jeex na, abandon am na, dóor nañ ko bam abandonné, daanu na. Mu ngi noonu. Armée numéro 2 daan na Saawaalo, jël bi rëy na, daan na ko jël bu rëy rëy rëy. Armée numéro 2 daan na Saawaalo. Bëre nañ ñoom ñaar, dem mi-temps ñëwaat. Saawaalo xeex ak moom, Armée xeex ak moom, riposte song, dem jëli tànk ak moom suuf weñ, ñu bañ, mu wër ndombo, daal di dóor, di dóor, di dóor ba keroog arbitre yi daal di soufflé, mu daal di jeex. Ñaari xale yaa ngi noonu, noonu la combat bi demee. Arbitre bi tas na ko. Ñaari xale yaa ngi noonu taxaw ci digg géew bi, ñu ngi saafonte. Armée sëgg na di julli. Ma ni Armée numéro 2 sëgg na di julli. Noonu la demee, gars yi, jërë ngeen jëf. Merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen. Lii nañ leen indi loon tey, lii moo amoon fi nga xamante ne nii moo di arène nationale. Suba ak jàmm ñu xaar Fallou Ndiaye, Ndiaye production, diggante Dame Sène ak Farouz. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.
Ndeysaan, sama champion baa ngi noonu. Nga xam ne ba nga doone jàmbaar yàgg na. Barki sa moom day jàmbaar. Ma yàgg ko bégal muy daan lu rëy.
Bi neex na waaye daa bëri trop.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Moo may liggéey loo. Mais mbër.
Merci.
Mbër, lan la? Mbër, lan la?
Xaaral, xaaral.
Mbër, lu nga bëgg a jooy?
Non, situation yi mu préparé combat bi moo métti.
Waaw, mais sëñ Fallou moo daan.
Anoo dem ba financièrement mooy dafa xaw a taxaw. Dafa dem ba toggul añ tey. No situation yu doy waar.
Armé, loolu dara.
Waaw, moo tax mu demee nii.
Beneen combat.
Waaw, baax na, moom jàmbaar la. Waaw, moom jàmbaar la.
Jom la bëre.
Waaw, situation yi moo xaw a doy waar quoi, xam nga rek.
Samp yow nga.
Waaw, mais sëñ Fallou.
Armé, yow xale nga.
Waay.
Sa turandoo Direct bi di la seetaan, di la ñaanal.
yow ndaanaan nga. Moom sama doom la, bàyyam moo ma ko dénk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, xam nga rek.
Waaw.
Waaw, mooy loolu.
Luy du dara.
Waaw, day baax.
Léppay baax. Waa autorité yi dinañ la jàppale. Ay, waxal rek, waaw. Waxal rek.
Ñëw na. Eh père. Père, maa ma ko rek, maa la ko ñaan.
Kaay, mi ngi nii ci géew bi, nañ dem ci géew bi am.
May ko, may ko, may ko. Man xale yi dama leen yërëm. Barke Serigne Touba, lamb daa métti.
Waaw père.
Waaw.
Waaw bilaay, jërëjëf, jërëjëf.
Félicitation mbër. Félicitation, ndeysaan, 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 ndeysaan. Oh. Li daw na yaram gars yi. Boo xoolee ñii ñoo sonn ci bis bi, ñii ñoo jàpp ci bis bi, ñii ñoo nekkoon ci bis bi ak moom, ñii doon noog fanaanoog moom, yendoog moom, xëyandoog moom, entraîné noog moom, tëddandoog moom. Yax des fii arène nationale la, fu muy jaar daa yaatu, ku koy jàpp. Armé, looy jooy? Noppi. Armé, bul jooy. Armé, bul jooy.
Senghor gu
Bul jooy, bul jooy, jàmbaar nga. Autorité yëmbal yi nañ génn jàppale xale yi. Waaw, fu mu dëkk baax na. Autorité benn baraag yi nañ génn jàppale xale yi. Parcelle gis nga mooy banlieue bu gën a neex, gën a baax. Nañ génn jàppale xale yi ngir Yàlla ak yeneen bi. Xale yi sonn nañ. Sa tët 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 tët. Armé, félicitation.
Waaw père, maa lay fay. Maa lay fay bu baax a baax a baax. Di sant Yàlla bu baax. Di sant sama yaay waajur bu baax a baax. Di nuyu sama papa bu baax. Di nuyu sama yaay. Di nuyu sama tante. Di leen ñaanal bu baax, barke Alxuraan.
Waxal lu la neex.
Père.
Waxal lu la neex.
Père, maa
Yaa daan.
Waxal lu la neex.
Bal jooy.
Sant Yàlla, wax lu la neex barke
Bal jooy. Bul jooy. Voilà, voilà loolu.
Arma ko ke ma ndox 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 bi am.
Waay waay waay, kañu ponk la ñaaw, bul jooy.
Kontaan nañ si yow, war na Alxuraan Karim. Defal nga ñu la mbër.
Autorité parcelle yi, bàyyil ba ma pare rek wax ak ñoom. Demal nga seeti Mansour Ba, demal nga seeti Père Ba mu jàppale la. Dugal ci kër yi, def porte à porte, ñu jàppale la. Ne la ñëpp jàppale.
Combat bi dafa metti Sa waay kii daa wet ci combat am, barke Alxuraan.
Waaw. Trop.
Kii togul sax ay añ. Mbër mu mag di bëre grand combat.
Yeewi énergie ngay naan doon.
Mbër mu mag di bëre grand combat. Yaa ngi dégg, amoo sax loo toggee añ. Xam nga loolu métti na. Barke Seydina Muhammad, li mu yoroon lépp def na ko ci combat bi. Toggi añ toggu ko.
Waaw, mais Maa ngi santat Yàlla bu baax.
Billaahi wallaahi taala.
Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di wax alhamdulilah. Di wax alhamdulilah. Di sant sama papa bu baax. Di sant sama yaay bu baax a baax. Sama yaay.
Mais l'armée mu naan ci yeewi bi balaa muy jooy. Eh, jox sa naanal, naanal, naanal. Yeewi énergie waay. Garaawul, garaawul, day tax mu
Di sant sama yaay bu baax. Di sant sama papa, di leen ñaanal bali fi ak sama tante. Di sant sama waa famille ñëpp. Di sant sama papa tamit, Baye Jiba mu fayam. Di sant famille, sama waa famille bépp quoi, di sant waa Parcelles Assainies. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Di sant tamit Pape Moussa. Pape Moussa maa ngi koy sant bu baax, amu fayam. Yàlla ko sunu borom fay. Barke Alxuraanu Karim. Di sant tamit Serigne Saliou. Di sant ba Seex Neymar, amu fayam aussi. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit Serigne Mbacké, maa lay siyaar bu baax ak waa Mafi ak waa carrière Kër Ndiallo bépp. Ñoom laay daabu, ñoom ñëpp sant naa leen bu baax. Di nuyu sama kilifa, sama papa Fatim borom Kër Ndiallo. Sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi ko sant bu baax, di ko gërëm. Billaay walaay, di Fatim borom Kër Ndiallo ko kaayri. Di nuyu tamit aussi Ndiaye Tine bu baax, di ko ñi di ko ne lam noonu la quoi, di ko masawu parce que ñoo an combat préparé ko. Di masawu tamit suñu roi des arènes muy Modou Xarañ Lo. Di sant waa Parcelles Assainies ñëpp, rawatina sama papa Pape Mbaye, aw ma fayam. Sama papa Père Lat mi wax na dégg, sama papa moo ma dégg ñoom ñëpp. Waa rek waa écurie Énergie yëpp.
Énergie bi la day def.
Sant naa leen bu baax a baax a baax. Waaw, macha Allah, alhamdulilah.
Neex na de ah.
Naa sant tamit waa écurie Énergie.
Kuy jooy yeewi énergie laa lay naxee.
Maa ngi sant waa énergie. Maa ngi énergie yëpp, maa ngi sant. Di sant mbir yi fi am, mbir yi am combat ak ñi amul combat ñëpp, sant naa leen, gërëm naa leen. Maa ngi sant tamit sama papa benn Modou, amu fayam. Touba borom États-Unis, amu fayam. Di sant Modou Safal, Modou Safal amu fayam tamit, jàpp na ci combat bi. Di sant tamit aussi Di sant tamit aussi Giri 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 Giri, waa Giri Giri Mbay kii Mbay Giri Giri, maa koy sant bu baax a baax a baax a baax. Borom États-Unis, Giri de borom États-Unis, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant tamit moo tin maa lay xarit, maa lay nuyu baax, di dama saw xam nga, di ko jaajëfal, gis naa di sonn ci combat bi. Di sant ñoom Pape, gaa yëpp gis naa ni taxaw. Di sant tamit aussi Omar Saliou, aw ma fayam, yéen suñu borom fay Omar Saliou. Omar Saliou aw ma fayam. Assane mi aw ma fayam, ni ma taxaw ci combat bi, billahi wallahi, ni ku baax ngi, yéen suñu borom fay. Di sant sa baax a baax a baax. Waaw, xam nga Perlo aw ma fayam, gis naa seen taxawaay, barke alxuraan karim. Maa ngi sant ñëpp daal. Après xam naa incha Allah.
Catalina yeewi énergie bi.
Waaw, macha Allah.
Moom lañ la naxee de.
Catalina moom, waaw, macha Allah, macha Allah, gis naa taxawaay. Après incha Allah, après nga ñëw passé quoi, ñu gën a yaatal, mais kontaan naa.
Ngi noonu ndeysaan, waa Yëmbal, li tax ma bëgg ñu jug jàppale xale bi, armée numéro 1 la tuddee boppam. Ay waay, def leen nànk, ay waay, def leen nànk, wax kenn du ko lekk te ñorut. Waa Yëmbal dañoo war a jug jàppale armée numéro 2 mii, ndax armée numéro 1. Waa Parcelle, kii seen doom la, jàppale leen xale bii, daa am jom. Waa écurie Rock Énergie, kii jàppale leen ko, daa am jom. Waa Réfane, ay waay, o kiin pogum, o kiin ka gëma xooxum, ino xiyo, ino xiyo, e xana faax ñoko njal.